Ca Chine la ñuy wutali ji, Ibou Diouf, ak 29 nit yu ñàkk seen bakken ci mbënd mu am fële ca fañ naan Hebei.
Hebei nekk ca Chine. Loole nag média d'état yi ñoo ko xamle tey ci àjjuma ji. Ñu ne lu toll ci 29 ñàkk nañ ca seen bakkan ci ndox mu bëri bi nga xamante ne wàcc na foofee ca Chine, ba waral rek mu amal foofee inondation. Ñu ne nag booba ak léegi kilifa yi ñu ngi nasi pexe ngir wottu rek ñi nga xam ne ñoo ci loru ak itam taxawu ñeneen ñoo xam ne jamono ji rek dañu soxla ñu leen taxawu. Ci jamono jooju nag, ca Niger, waa CEDEAO ñoom yëkkati nañ rek seen force boobee ngir ñuy neggandiku rek lépp lu aju ci fitna bi nga xamante ne mu ngi am foofee ca Niger. Loolu gannaaw ba l'armée ba jëlee nguur ga nag, CEDEAO moom ñi ñu bëgg rek mooy ñu delloo présidence ba ki nga xamante ne mooy Bazoum. Loolu nag jotagul antu, moo waral nag communauté ouest africaine ñoom nee nañ seen force bi moom mu nga foofee ca Niger di xaarandi rek. Président Alassane Ouattara moom mu ngi ko doon xamle démb sax, nee nañ njiitu réew Afrique de l'Ouest rek joxe nañ feu vert ngir opération militaire ñu mën ko amal foofu. Waaye jamono ji li ñu gën a jiital daal mooy fexe ba toog waxtaan buur fitna bañ a am foofee. Ca Zimbabwe nag, président Mnangagwa moom nem jamono ji réélection la bëgg. Démb nag yëkkati na ay kàddu di xam ne ay farandoom bu ñu xoolee rek ba li nga xamante ne moom la ñu yootu jëluñu ko, bu boobaa rek lu ci am nañ ko assumer. Moom noonu lay la ko waxee. Nee na nag te kenn mënuloon tere rek ñu jël ndam li. Président boobu nga xamante ne jamono ji mu ngi briguer beneen mandat rek ci boppu réew ma, nee na nag noppi na rek ngir def kemtalay kàttanam ngir fexe ñu gagné élection yooyu. Immigration bu jaarul yoon bu lew nag, Tunisie ak Libye nangu nañ rek doomu Afrique yi amoon ay jafe-jafe ci frontières yi ñu dalal leen. Loolu nag gannaaw ay waxtaan yu ñu amal ci diggante réew yi ak itam yenn ONG yi ngir doomu Afrique subsaharienne yooyu amoon ay jafe-jafe ci frontières yi ñu mën leen yóbbu fi nga xamante ne mooy Tunisie ak itam ca Libye. Ñu ne nag amoon na lu toll ci 150 yu amoon yu nekkoon ci boobule frontière. Ñu jeexale ko tàggat yaram, soxna Naata, ak Saudi Pro League di championnat bu Arabie Saoudite. Seetlu bi nag fan yi daanaka footballeur yi gën a xarañ wala ni gën a ràññeeku signé nañ foofu. Ñu njorte ne rek dina bokk ci championnat yi ñu gën a seetaan. Moo waral sax chaîne cryptée bi di Canal Plus fas yéene wone match yi. Loole nag ñu ne tey lay tàmbali ci teewaayu ñi nga xamante ñu footballeur yu mag comme Karim Benzema, Fabinho, Sadio Mané ak Cristiano Ronaldo. Fàttewuñu tamit Kalidou Koulibaly ak suñu gardien bi di Edouard Mendy, soxna Naata.
Merci beaucoup, Ibou. Jot nañu wutal contrat Chérif foofu Arabie Saoudite. Ah, yaay doon agent bi wala man? Comme nee na dafa xarañ moom. Comparé boppam ay CR7, jot na Chérif ñu wutal la contrat Arabie Saoudite. Du dëgg?
Fa ña fa nekk ay retraité la.
Ah, te yow?
Waaw.
Jeune talent nga.
Ci football.
Macha Allah Chérif, dinañ ci waxtaanaat bu soobee Yàlla. Merci, jërëjëf Ibou. Ci kanam tuuti ñu jàll ci xibaaru météo.